Siyaare bu baax, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole di jéggal. Nuyoo beeg siyaare ak ñaan yi di jiital Serigne Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, yàggal fi njaboot sëñ Touba gi Cheikh Ibra, waaye yàggal leen fi yéen jëwriñ yi sëñ Touba yi jiite liggéey bi ak mboolooy topp ci yéen. Ñuy jël kàddu ci turu suñ jëwriñ sëñ Aliou Gakou mi féete Touba Adjamé te nekkal fi sëñ Baara. Kenn ku nekk it mu gis liggéey bi ñu ci def ci liggéey ci boole kër yi muy benn, waaye boole daayira yëpp ñu ànd nekk aw say. Loolu nag day soog a jot, waaye luy nit ñi yàgg bëgg la, ndax mel na ni Côte d'Ivoire sëñ Mountakha ci boppam danoo bàyyi xel. Bàyyi xel googu nu bàyyi xel nag, kenn ku nekk war naa xam ne ku toll ni sëñ Mountakha bu nu bàyyee xel am na yeneen matuwaay yu ñu war a mën a jël, waaye am na yeneen dox yu ñu war a mën a jël. Ndax dem na ci ay waxam ba ne yéen waa Côte d'Ivoire yéen laay feddalee sama laxasaay. Loolu nag kenn ku ne da cee war a jàngat. Jàngat gi ñu ci war a jàngat mooy ku toll ni sëñ Mountakha ak laxasaayam nu muy mel. Loolu lañu war a jàngat. Ku toll ni sëñ Mountakha gan laxasaay la war a mën a am bam ne yéen waa Côte d'Ivoire yéen laay feddalee sama laxasaay. Mu mel ni dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ne yéen jëwriñ yi, ndax yaakaar nag laxasaay bu fekkee ne fenn bu ne aw soro fa nekk, yaakaar naa googu laxasaay du dëgër. Waaye bu ngeen àndee nekk benn dëgër, kon la sëñ bi bëgg ci yéen am na. Kon lii yàlla na sax, suñu borom yàggal taxawaay bi. Beneen ba ca des nu war a gën a góorgóorluwaat bu baax, ndax sëñ bi lii dong moo ko ñor, mooy ànd bi. Ndax lii ngeen fi indi, nit dina fi indi te doo wax aw turam sax du ko wax, te sëñ Tuubaa dong lay yaakaar, waaye sëñ bi ànd bee ko neex. Kon tey ji gën nañoo amaat yaakaar. Nun ndaw ñi it fës na noo yéene fett suñu laxasaay topp ci yéen, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ñu teg ci sunu tànk ak sunu bakkan ba am ko ngir jëmi sëñ Tuubaa yi. Kon noo ngi leen di jox suñu bopp, kon fas yéene ànd ak yéen, ngeen doon suñuy jëwriñ, ñu leen di xoole sëñ Tuubaa. Nu fas yéene topp seen ginnaaw, liggéey bu ngeen yëkkati nu fas yéene koo daanee ngir jëmmi sëñ Tuubaa yi. Maa ngi jégalu di wàcc samay kàddu. Tey jii moom sama xol daa sedd, xam naa jëwriñ xaw ma nu xolam sedde, waaye man sama xol ni mu sedd ëpp na. Waaye bu ñu eggee bi sëñ bi de dinañ xam ne suñu xol sedd na.